Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax ci tabaski bi ñu génn, di ñaan Yàlla mbas mi nga xam ni moo fi nekk, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee bi barakati xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi jox kenn ku ne wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax a baax, di wax Sëriñ Muhammadul Muntaqa, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu yéen ba mu eggale naalam yi nga xam ni moom la yéene liggéeyal maamam ja di Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene wax ci màggalu Tuuba gi nga xam ni moom lañu jëgmal. Màggal gi, suñ màggalu Tuuba gi, Sëriñ Tuuba moo ko digle woon ne saa yu ñëwee nañu ko santale suñu boroom ginaar ba ci gireem. Kon loolu day warteef ci ñun taalibe Sëriñ Tuuba yi. Kon Yàlla dogal li ñu naan am nattu dal ñu ci ñu koy tuddee Covid 19. Ñu siy dégg ay polémique yu ne daal, wax dëgg Yàlla, kenn ku ne di ci yey di yàbbi, mu mel ni nit ñi dañuy jox ndigal ki nga xam ni moo fi toogal Serigne Touba, te kooku moom la ñuy déglu, kooku mooy suñu lépp, moom la ñuy déglu. Kon wax dëgg Yàlla, mayuñu kenn, nun waa Touba, mayuñu kenn ku ci yëy di yàbbi naan dañuy annuler màggal geek dañuy nangam ak nangam. Loolu wax dëgg Yàlla, nun waa Touba ànduñu si. Ndax lan? Ñun d'accord nañu képp koo xam ni dafay wax ngir rafetal, ngir bëgg mbir mi di màggal Serigne Touba bi ngir mu am. Képp koo xam bëgg nga ko rek, booy addu, li nga si war a addu mooy lu rafet. Lu rafet la mooy lan? Mooy nga ni d'accord nañu ñu mobiliser nit ñi comme ni ñu ko defee ca Medina Baye, comme ni ñu ko defee ci yeneen yi passé nii, jaruñu si ñu ci àgg. Ndaxte bu fekkente ni nit koo xam ni jug na ngir defar, na muy waxee du wax ni nañu annuler màggal gi. Loolu dañ koy ñaawlu. Ni ñu bëgg nit ñi waxee ni mooy ñu ne nañu organiser, takk masque yi comme ni ñu koy faral di waxee, njël mesures yi, jël mesures yu baax. Bu ko defee kenn ku ne dem ci jàmm, topp li këru docteur wax, parce que mbir mi ki mu concerné ngir mu war see wax mooy koo xam ni docteur la, ñu dénk ko ci wàll wii. Kon bu benn politicien nangu ñu koy sacrifier, di ko def xaru wala di ko def nagu sarax wi daal, wax dëgg Yàlla, ndaxte Mary Teuw Niane mii wax ci dégg na ci lu ne. Kon képp koo xam ne da ciy addu rek, na ci addu ak xel ak ni ko këri docteur yi waxee, ñu jël mesures yi, takk masque yi, def yépp, màggal ci jàmm. Loolu daal yaakaar naa mooy indi jàmm ci réew mi. Ndaxte gis nañu rassemblement mi ngi am ci oto yi, ñu ngi koy defee takk masque. Rassemblement mi ngi am ci bëkki Dembo Ñaay, ministre Amadou Ba mi ngi doon maye doomam, ñaata nit ñoo fa tase? Bal sax Amadou Ba mi ngi taxaw di photo ak doomam, doomam ji takkul masque, moom si jëmm boppam maskam daf koo wàcce.
Gis nañ Amadou Sall, doomu suñu président, dem fa takkul sax masque. Kon yooyu yëpp di am, mu mel ni dafay nekk deux voies deux mesures. Kon mbir mi du loolu, mbir mi du naan nañu annulé màggal géeg. Mbir mi lan la? Mooy nañu ànd ñun ñëpp ñu xeex ngir li nga xam ni moo fi nekk ñu jëlee ko fi ci kàttanu Yàlla. Ni nga ko fi jëlee nag, kenn ku ne yaay nekk sa responsabilité bopp, ndaxte nit ku ne sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la. Ndaxte nit ki bu fekkente ni jël na mesure am ne man fas naa yéene takk masque fu ma jëm, alcogel mu jor ko di nettoyer ay loxom ba mu set, kon kooku wax dëgg Yàlla jël na mesure ci boppam. Loolu moo am solo. Waaye nit ñi nañ leen may jàmm, nañ may jàmm nit ñi, di leen communiquer ci xel mu dal. Kenn ku ne daal wax dëgg Yàlla mooy responsabilité boppam, ndax kenn ku ne bu xëyee moo ngi jéem a lijjanti ni mu fexee dund. Kon ku bëgg dund di nga bëgg a wér. Nun waa Tuubaa nag noppi nañu ngir dégg lu ne, noppi nañu fii ba màggal ñoom ñu yokku kaay, yokku kaay bu baax a baax nag, ñu ngi koy dékku bu baax, di ko xaar bu baax nag wax dëgg Yàlla. Ndaxte avant ñuy wax waxu annulation màggal gi, gis nañ ni kaay yi ñu fa demee woon ay benn benn nga doon dégg ñoom seeni wax. Kon ci 3 fan yii ñu commencé di wax waxu annulation màggal gi, ba tey jii yaa ngi dégg sax ñu naan xawma ñaata nit yoo xam ne dañoo rëcc, dañu doon faj ñu tasaaroo ci dëkk bi te xamuñu leen. Nun waa Touba nag wax dëgg Yàlla ñun ñëpp benn lañu. Képp koo xam ne si ne nekk nga dem nga hôpital ba rëcc, say mbokk dañ lay xam, fa nga dëkk dañ koy xam, bal sax ña lay faj dañuy xam fa nga dëkk. Wala buñ ko xamul, ñi nga xam ne si na ñoo dëkk ak yow dañ koy xam. Kon daal xeetu wax yooyu wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ni dafa téye suñu xel lool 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 ci bi ñuy wax waxu naan dañuy màggal gi nangam nangam yu mel noonu. Ba léegi daal ñu ngeen doog di wax wax yu mel nii, wax dëgg Yàlla daal ëlëb nañu lool lool. Kon daal pare nañu ngir déglu Sëriñ Muhammadul Muntaqa insha allahu taala ngir ñu màggal ci jàmm, comme ni ma ko waxee léegi, ñu jël suñuy mesure yu doy sëkk, yu mat sëkk insha allah. Lii nag police yi, alkaati yi, ñoom laa koy adressé. Dégg nañu li monsieur Aly Ngouille Ndiaye wax ci wàllum takk masque yi bërki démb. Lan la ci wax? Képp koo xam ni dangay dox yow képp di dox say soxla, jarul ngay takk masque. Loolu dafa leer. Kon nanu bàyyi di arrêté nit yi ci mbedd mi wala ci koo xam ni ku responsable la di dox ay soxlaam, takkul masque, nga taxaw naan ko, nga téye ko di ko arrêté naan ko ana masque yi nangam nangam. Kon li ñu wax mooy rassemblement lieu de public yi, képp koo xam ni dafay nekk dajaloo fa te takkul masque, loolu lañu tere. Kon kenn nit kuy dox, kon nañu ko bàyyi mu dox ay soxlaam, ndax ni ma ko waxee léegi rek, kenn ku ne yaay sa responsabilité bopp. Li nga xam ni daal moom la Aly Ngouille Ndiaye wax, ministre, li mu wax ñëpp dégg nañu ko. Kon yéen alkaati yi na ngeen dégg loolu mu wax. Kon képp koo xam ne dafay dox ci tali bi moom képp wala ci yoonam moom képp takkul masque, jarul ñu koy téye di ko arrêté naan ko di ko wax dara daal, di ko indil ay jafe-jafe. Kon daal loolu laa doon adressé suñu mbokku alkaati yi, ñuy vigilant bu baax a baax ci yu mel noonu. Kon daal wax dëgg Yàlla loolu la ñu amoon ci li nga xam ni moom la ñuy rotale suñu kàddu ci mbir mi, di wax Sëriñ Muhammadul Muntaxa moom la ñuy déglu, moom la ñuy déglu Digluwuñu kenn, te it kenn waru koo jox ndigal. Moom baat bi ci moom la nekk. Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, ñu màggal ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.